La solution pour tous vos soucis sexuels. Ah mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen am njàqare ci seen wàllu sexe, maanaam seen wàllu awra, cheikh bi andil na leen solution. Yow mi nga xamante ne ay feebaru biir moo la sonal, moo xam mu nekk hémorroïde, colopathie wala ndoxum siti, sa awra di tuuti di dellu. Yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Europe, seddaay bi sonal la lool, sa awra di tuuti di dellu, cheikh bi andil na leen solution, mu nekk pommade yokk awra bu efficace boo xamante ni boo koy utiliser di ko ci diw à l'espace de 20 jours, ci diiru 20 fan, di nga am résultat bu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni sa awra dafa tuuti, dina ko yokk maanaam ba mu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante sa awra dafa dellu tam, dina ko delloo taille normalam ba yokk ko loo xamante ni dina kawe sa njort. Loolu ñuy woowee aussi érection molle dina ci dox, maanaam sa awra bu jugee day nooy, moom dina ko dëgëral, kàttanal ko ba mu mel ni mu war a mel. Képp ku ci soxla rek mun nga woote ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom mooy le 77 265 29 18, le 77 265 29 18. Kon boog mbokk yi, pommade yokk awra baa ngoog.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ci bari moom dinañ jaay ren ay xeer Tuubaa la di jaay.
Promoteur ay xeeru Touba la ñuy jaay.
Xeer Tuubaa la di jaay.
Waaw, parce que ñoom ñoo ci gën a am ay jafe-jafe. Soo xoolee dal na Ousin, dal na Amadia, dal na Milano, tey dal na ki nga xamante ne mooy structure bii di Mouniang Production. Maintenant promoteur yu mag yi, est-ce que duñu jéem a waxtaan, xool waxtaan ak waa CNG, bu jaree ñu dem audience ci ministre bi ba ñu xool naka la ñuy organiser yëf yi ba mu delluwaat fa mu nekkoon?
Parce que ñoom amuñu sponsor, billet lañu yaakaar. Te nit ñi balaa ñoo tal làmb, dëkk bi daa métti, faaw nga liggéey ba am dépense door a ñëw stade.
Wallaay dëgg la.
Mënoo yor benn 500 wala benn 1000 ba koo dépense ba koo daggee tige làmb, te loolu ci promoteur yi ndaw yi lay métti. Ñoom dégg li ma la bay boobu nga yor sa micro, yor sa caméra, dem ci boulangerie, di nga la fekk ñuy lakk xeer Tuuba wala mat leen.
Waaw, mais bu fekkee tey jii comme ni nga ko waxee ñuy lakk xeer Touba wala man leen, da ngay gis bu làmb jeexee sax promoteur yu ndaw yi dañu am problème sax pour fay seen organisateurs yi.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la, làmb billet fayul mbër. Ñii dañuy góorgóorlu rek pour jéem a satisfaire mbër yi. Mais dama ne la ak nii ma gis nii, yow stade bi mën ngaa calculer li fi nekk lépp, est-ce que mën na 200 personnes? Te dañ ci boole alkaati yi, dañ ci boole journaliste yi.
Wallaay.
Dafa metti.
Te di nga fay alkaati yi.
Te di nga fay alkaati yi, fay sapeur pompier, di nga fay ardo, di nga fay ñëpp frais d'organisation.
Fay stade.
Il faut que ñu xam ne làmb li ñu jël système bi ñu jël làmb, grand combat heure bi sax daawuñu ko sifflé. D'accord naa grand combat sifflé ko 19h30 mu jeex ay 20h, mais heure bi grand jant baa ngi ni grand combat.
Wallaay wallaay.
Nan waxtaan.
Waaw, est-ce que bëgguñu yóbbu làmb ji bon suba teel bu ñu xëyee ñu bëri?
Léegi benn bis mën na am ñetti làmb.
Ah wax dëgg Yàlla, bu dee heure bi lay jeex.
Bu dee heure bi lay jeex, benn bis mën na am ñetti làmb. Et puis da ngay wan ni ñi nga xam ne ñoom ñooy def violence di lëmbal di lëmbe, wan leen ne am naa sécurité bu ma leen teniree, ndax li génn barki dem ci 4 avril bi mën naa téye ñëpp. Li ma gis ci ay genre de combat ak ay alkaati ak ay
État bi moo war a dugal loxoom ci lu mel ni làmb.
Mais lii promoteurs yi bëri jënd nañ seen kees.
Ne moyens yi.
Pour jaay mat leen wala xeet Touba ci lañ jëm, lii continué wul.
Ma gis làmb tey mënuñu am sport bu ko gën fii Sénégal, mais gars yi faale wuñu làmb, doole luñ ko, te pourtant askan bi dañ ko bëgg te mu nekk suñ cosaan nag, ndax football moomuñu ko, dañ ko jéggaani.
Li nu
Boxe moomuñu ko, dañ ko jéggaani. Loo fa organisé ci wàllu sport dañ ko jéggaani, mais làmb ñoo ko moom.
Te it bàyyil xel ci ne combat bu mag a ngi ñëw, combat Balla Gaye 2 Siteu.
Te laa jëm ak yow.
Kenn ku ne xam ne combat Balla Gaye 2 Siteu combat événement la. Te làmb dañ ci daan sentir son et lumière, di gis événement. Loolu day deñ. Baye Ndiaye dégg sortie bi mu def. Li mu daan, parce que am na ci son et lumière yoo xam ne guddi la mën a am, kenn du ko taal bëccëg ay lumière. Bi des, imagine tey bër mu mel ni Siteu nga xam ne saa bu takkee këram war a ñëw stade, minimum dina def ci diggante bi 2 heures de temps mbaa 3 heures de temps. Imagine Siteu war a jógee këram 14 heures, balaa yegg si rek ay 17 heures, ndax Yàllaa ko defal loolu combat bi moo loolu dal na Balla Gaye. Imagine Siteu ñëw benn heure bi ñu ne ko doo tuus ndax sa heure tuus passé na. Il faut que ñuy waxtaan.
Yow fan nga jàpp erreur bi?
Mooy ñàkk a waxtaan. Danoo bi ñuy waxtaan di tënk, woowuñu acteuru làmb yi, danoo génne seen décision te woowuñu acteuru làmb yi. Mbir bu ko maanaam benn nen doo ko may mayonnaise ko, doo ko am mayonnaise ko. Tey waroon nañoo woo promoteur, woo amateur, woo sponsor yi, di leen kaay la ñu waxtaan, ndax làmb ay millions ci dugg, amul benn investi di perte nag amul fenn. Te li ma gis, xoolal stade ñu toll, gisoo benn sponsor bu dul Catalina. Kon promoteur bi tey su biyee jaayu billet fan la jëm?
Mais Catalina vraiment lamb daf ko war a saluer, ndax Catalina mi ngi jàppale lamb nag Fadel.
Su méttee mu ñëw, bu neexee mu ñëw, bu naqaree mu ñëw.
Wallaay. Ndeysaan.
Moom làmb ko amee njukkal muy Catalina. Te noonu mel ci làmb ji, noonu la mel ci social bi may liggéey.
Ndeysaan.
Mi ngi leen di jàppale, mi ngi leen di dimbali, mi ngi leen di soutenir, di leen jël ci alal di leen ko jox te bëggul sax ñu wax ko. Kon mention spéciale ak Catalina Tampico.
Bilaay, Catalina Tampico, mention spéciale. État bi, le président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, nañu waaj te xam ni kooku nañ ko bàyyi xel. Bu xeex bi méttee dafa taxaw di leen xeexal.
Dama ne la jàmbaari fàkk tëdd la. Lu métti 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 di nga gis banderole ci stade bi.
Wallaay wallaay.
Ba pare génn jël ñaxam di ko jox gars yi. Nan ko ñaanal, jàppale ko moom Catalina. Man de moom laa àndal.
Mais Zarko Sa Thiès.
Combat boo xam ne li ma naan mën naa yeewaat làmb, waaye li ma doon ñaan mooy balaa combat ba acteur làmb yi taxaw waxtaan naa ñu yégal heure bi. Gis nga làmb mësta dem ba 22 heures nga gis amateur yi jibbi des découragé, déedéet. Nit ñi am na làmb yi fi tas ay 23 heures moins, teewul amateur dañuy toog di ko xaar ndax nit ñi ñoo bëgg làmb. Mais amateur bi dagg billet 50 000 tey ñëw heure bi nga ne ko làmb jeex na, mu seetaan ñaari combat, day découragé. Te nag loo bëgg-bëgg làmb nag di nga añ, di nga añ ànd ak seen xarit. Kon loolu bu fekkee ne tey jii da ngaa ñëw ci làmb ji, ñëw la mbër mi mag bi nga war a ñëw tey seetaan si ko, heure tuusam passé na, dootul tuus. Tuusu Balla Gaye ak Siteu ëpp naa tardé.
Ada Fass war a bëre ak Liss Ndiago.
Nan waxtaan, nan waxtaan, xam ne waxtaan mën na lu ne. Gis nga fee nga xam ne moom mooy ndaw réew mi di daje sax assemblée, dañ fay daje di waxtaan, kenn ku nekk génn sa xalaat, dañuy waxtaan. Am réew waxtaan na ko yor, dañuy waxtaan ba waxtaanee solution.
Le 4 mai ñu war a bëre Prince ak ki nga xamante mooy Modou Anta. Gaston Production war a dellu soit ci deuxième journée am.
Waaw, muy combat boo xam tam combat gladiateur laa ko tuddee. Moo danta lamba ko wor. Waaye boo danta bi mu gimmee rek ñëpp dañ ne fitir Modou Lo ci bind bi, ci xajam gi, ci saay-saay gi, mën a bëri gi ak fit bi.
Mais encadrement ba.
Mu dem ba ci biir am ay tolof tolofu làmb, ay teq-teq. Moom mu wax ci làmb ñam ne amul woon jàppale, defaru na ba actuellement. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar, sant Yàlla baax. Fii la fee sama waa ji, kenn yow sama waa ji. Mu ne defaruwaat na ba yëg na boppam ne am na jàppale. Kon mbër bu demee ba ne yëg na ne am naa jàppale, pare na. Waaye bu bëri xale boo xam daa bëgg a dem, ndax kenn ku ne xam ne ne presse daa bëgg a dem, muy xale boo xam ne yaakaar naa ne tey jii lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Waaye tey su ma indi woon Prince, dama naan ko fexeel ba buñ sifflé na nga wàcc dagg, na nga dagg, na nga xaaj Modou Anta, na nga ko xaaj ba wàcc telloog moom, bëreeg moom, bul sigi teem, ndax Modou Anta bër la moo xam ne day bët.
Est-ce que mën na koo xaaj ba mën a toll ak moom?
Mu wàcc rek may ko distance, fermé garde bi, dox wuti ko. Waaye su sigee tem, Modou Anta mën naa jaar ci flanc yi bëri, def ko, def la ko loo xam ne balaa xibali ko doo am lu neex ci moom.
Du am lu neex ci moom.
Modou Anta dina moytu xale bi fermé garde bi dox wuti ko, ndax am na ralo te bu ko dóoree mën na, bu jëlee coup Prince mën na am problème, donte Prince di dóor kat.
Siteu bu Faas ak ki nga xamante ni mooy Yaxu Bambilor, ki nga xamante ni mooy Jolof Events Mass bi yoon lundi dafa génn fii arène nationale, daw yi fële ba Tëngéej.
Ma nga Tëngéej, suma xarit Jolof Events nga xam ne bi muy dugg ci làmb daf ne ma suma communication yaa ko yor. Muy suma xarit di suma lépp. Loolu maag yow ñoo fay ànd, xam naa ne Tëngéej muy nit ku baax, nan xam ne jàmbaar la te mi ngi góorgóorlu. Ñun ñëpp dañ àndandoo fekk ko foofu te xam ne ay journée neex lay tëgg, journée yoo xam ne di nga ci gis soo xam ne di nga ci gis sa bopp te làmba ci gagné.
Li may jooy daal mooy heure bi rek. Heure bi rek.
Heure bi la ñuy jooy. Jërëjëf Fadel, am na solo. Mi ngi noonu, sama waay la, waaye lit motivation aussi ñu ngi leen di jaajëfal. Am nañ mbégte parce que presse bi yëpp benn lañ. Arfan, ñi ngi woon fii ci arène nationale. Ah gars yi, gis ngeen tey trois combats lañ fekkee, ndax problème heure la. Gars yi dañuy teel a siffler grand petit combat yi, 4 heures pile ñu siffler ko. Mbokk yi, mi ngi noonu, mais je pense que ni seetaan ngeen fi ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Casa ak Kaw Cissé numéro 2. Grand combat bi am na solo, combat spécial bi gis ngeen nu mu demee tey. Mouniang Production la, drapeau madame Mbacké, femme de développement, nekk conseillère municipal de Kër Massar. Mu nekk lu am solo. Mbokk yi, mi ngi noonu def délégation ñëw, moom la ñu war a jox remise de drapeau bi, fa la ñu war a jëm léegi. Arfan, mi ngi noonu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne ni seetaan direct bi, waaye rendez-vous lundi fële ca Tëngéej, Ngalala Diouf ak Jolof Events, comme ni ko suñu xarit Fadel waxee léegi léegi. Lougaré TV foofu la leen jox rendez-vous, incha Allah rabbi. Grand combat bi, Siteu bi nga xamante ni bu Faas ak yaxu Bambilor mooy bëre grand combat bi. Mi ngi noonu mbokk yi. Arfan, dañuy dem rek jël li nga xamante ni mooy marraine bi.